Li haaliqi khayril khalqi hamdun lahul ula ala basihi fina wa minna wa qad ala alal arsi ma ala ula sakini lala haqqu ibadillahi bil majdi wal ula habibun bihi yudil ilahu wa yaklau taala. Salatun wa taslimun aliyulan ala murabbil waral khinzizi iskana lasala ala innahu badrun.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi ñu jàkkaar lool fii ci biir réew mi ak biti réew, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen ñi safoo émission bi ñuy wax Daaray Mag Ñi, ñi ngi ànd ak yéen tey fii ci Alwaar. Alwaar nag, góor gu tedd ga, boroom xam-xam bu mag ba, jihaadkat bu mag ba, di Xaaja Omarul Fuuti Taal, fii la gane àdduna. Alwaar digganteem ak Dakar ak Njum rek toll na ci 500 kilomètres. Diggante Njum ak fii ci Alwaar war na toll ci 7 kilomètres. Ñi ngi fii ci kanamu jumaa ji nga xam ni mooy jumaa bi nga xam ni moo jiitu fii ci Alwaar. Waajur Seex Alxaaji Omarul Fuuti jiite na fi, moom Seex Alxaaji Omarul Fuuti tamit jiite na fi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتاب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين.
Bismillahi rahmaani rahim. Ala inna awliyaa Allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Bokk yi tedd yi nu jàkkaar lool fii ci biir réew mi ak biti réew, seen émission bi ñuy wax Daaray Mag Ñi tey jóge na ba Dakar, ñëw ba Njum, jóge Njum ñëw fii ci dëkk bu sell, dëkk bu tedd, dëkk boo xam ni dëkku diine la, dëkku leer la, dëkku alquran la, dëkk boo xam ni buñ koy tudd tey, li arab waxoon ni wa ma sawwada al aqtaara illa rijaaluha wa illa fala fadlun li turbin ala turb. Suuf yépp ñoo yem. Kon buñ dee tudd dëkk, ka sos dëkk ba, def la mu def ca dëkk ba, moo tax ñu di ko tudd. Ki tax ñu teew fi nag mooy boroom xam-xam bu mag ba, boroom jihaad ju rëy ja, Cerno Saïd Alxaaji Omarul Fuutiyu Taal. Ñu ñëw fii nag ci dëkkam bii nga xam ne mooy Xalwaar, ñii di ko wax Alwaar, war a waxtaan ci moom. Ki war a waxtaan ak moom nag di suñu invité mooy imaamu raatibu Xalwaar, di Cerno Mamour Tall. Cerno Mamour Tall, bismillah.
Asalaamualeykum wa rahmatullah. Ñu ngi fii ci Alwaar, ci dëkk bu sell bi, ci dëkk diine bi, ci dëkk boo xamante ni boo déggee tur gi rek nga xam ni Alaaji Cheikh Umar Fuuti yu Taal moo ko waral, ndax dafa mag ci lislaam, moom mooy lislaam, lislaam moom mooy Cheikh Umar. Moo tax suñu teewaay fii ci Alwaar.
Jërëjëf imaam. Ginnaaw bi nga nuyoo waa àdduna bi yëpp, suñu laaj bu njëkk mooy ñan ñoo meññ Seex Alxaaji Omarul Fuutiyu Taal radiallahu taala anhu?
Cheikh Oumar, geɗe muɗum ene fecci e geɗe ɗiɗi. Arabeeɓe mbiyata irhas. Irhas woni kaawniiɗe baɗɗe ko adii.
Cheikh Oumar, waajuram ñu ko meññ ci góor gi mu ngi tudd Saïdou Antoumani, yaayam mu ngi tudd Soxna Adama Aysi. Loolu nag li arab yi di wax irxaas, loo xamante ni balaa juddu la, leer bu feeñ wala ginnaaw juddu gi. Loolu nag dafa mel ni tool boo xamante ni balaa da ngay koy defar, balaa nawet bi di ñëw nga defar ko ba pare di xaar ndox, wala ndox gi ñëw ba pare nga defar. Loolu yëpp ñu ngi tënk loolu ci Cheikh Oumar. Foo ko natt rek weesu na foofu. Dinañ ci wax lu ñu xam ci laaj yooyu.
Jërëjëf, Imam Thierno. Ginnaaw bi nga ñu waxee ñaar ñu tedd ñi nga xam ni ñoo meññ góor gu tedd googu di Seex El Hadj Omarul Fuutiyu Taal, ca mooy suñu maam Saïd ak suñu maam Adama Aïcha. Lu yéeme daf ci feeñ ci soxna su tedd soosu nga xam ni ñi ngi nettali ni Seydi El Hadj Omar bi mu demee fële ca Égypte, am ñu koy laaj ci xam-xam, te lu ñu ko laaj rek mu tontu leen. Lu question bi garaaw garaaw mu tontu leen ba wax leen lu ñu ci xamul. Am ko ko laaj ni ko: "Xanaa ku mel ni sa waajur de xanaa amu fa?" Mu ne ko: "Ku mel ni sama waajur wu jigéen moo fa amul." Fan la teg wax jooju? Wax nañ ni bis daf di taw, mu ni ko: "Yónnee ma sama der boobu ma naafila." Soxna si tedd si ñëw ba ci bunt bi, fekk góor gi tëj bunt bi. Mu ni: "Rus naa fëgg." Taxaw, taw bi di sotti ci kawam ba fajar. Góor gi ubbi bunt bi, fekk soxna su tedd soosu di suñu yaay Adama Aïcha taxaw yor der bi. Mu ni ko: "Waaw, taw bi yëpp ci sa kaw la sottiku?" Mu ni ko: "Waawaw, ndax danga maa laaj der bi, te bi ma ñëwee am naa kersa ci fëgg la, ndax loolu du teggin, ma taxaw di la xaar." Keroog boroom këram kontaan na, ñaanal ko ñaan gu rëy. Imaam, xisa boobu ma nettali, ndax noonu la demee wala ndax am nga loo ma ci mën a dolli?
Comme li ñu xam ci Cheikh Oumar, yaayam ak papam, ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk benn xeet, ñoo bokk benn maam. Ndax Cheikh Oumar, papam mu ngi tudd Thierno Saïdou. Thierno Saïdou, papam mu ngi tudd Ousmane. Ousmane kooku waajuram mu ngi tudd Muxtaar. Muxtaar boobu Samba Ali moo ko jur. Thierno Saïdou boobu moo jur Cheikh Oumar. Loolu ci wàllu côté papam la. Ci côté yaay ji, Adama Ayse, ki ko jur mu ngi tudd Adama Elimane Siré Ayse. Elimane Siré kooku waajuram mu ngi tudd Demba. Demba boobu papam mu ngi tudd Samba Ali. Loolu moo tax seen ñaari maam ñoo bokk ndey ak baay. Loolu nag moo tax benn xeet lañu.
To bannge nayi maanaam ko namni ko to affaire maanaam Sokhna Adama. Cheikh Oumar ni.
Ci côté Cheikh, ci Soxna Adama bi ñuy laajee Cheikh Oumar Misra, bi ñu ko laajee foofu.
to Misra. Ɓe namni mo fannu fof ganndal.
Fànnu bépp,
fannu fof mo namna o jaabo.
Bépp fànn bu ñu ko laajoon mu tontu leen ba mu ëpp liñ ko laajoon.
Ɗum ɓe namni ɓe mbi hono bamma aɗa acci ɗum to Fuuta.
Ne ñu ne ko ndax comme sa papa mu ngi Fuuta.
Mi maanaam o wi hono baaba men ne keewi Fuuta.
Mu ne ñu mel ni sama papa ñu bari nañu Fuuta.
Woni ko alaa Fuuta.
Lu amul Fuuta.
Ko neenam.
Lu ku mel ni sama yaay. Ñu bàyyi ma ku mel ni moom Fuuta.
Mi tawaani ko baaɗo makko ɗo e Misra.
Fekkuma ko fii tamit ci Misra.
Mi maanaam sababu nde.
Ndax lan?
Neenam ko neɗɗo ɗoftinooɗo.
Ndax yaayam dafa toppoon, dafa doon jaamu Yàlla.
Mi maanaam ko ɗoftinooɗo joom galle muɗum.
Ba pare mu topp ndigal waa kii jëkkëram.
Meeɗaa luurdude e joom galle muɗum.
Musul réeroo ak jëkkëram.
Mi maanaam ko ɗum woni seede muɗum.
Loolu ci seede boobu.
Mi maanaam kanko maanaam Soxna Adama.
Soxna, ci seede boobu moom Soxna Adama.
Omo joginoo nawliraaɗo ene wiyee Yumma Aysa Abdullahi.
Amoon na wujj bu tudd Yumma Aysa Abdullahi.
Mi maanaam on nde resa ari ene woni keso.
Kooku bi mu ñëwee, mu ñëw mu nekk ceet bu bees.
Mi maanaam waɗana suudu.
Ñu defal ko néeg.
Mi maanaam suudu ndu.
Néeg boobu, jamono jooju balaa muy ñëw benn néeg la ñu yore woon.
Joginoo maanaam ko galle baali.
Ñu am gétt béy wala gétt xar.
Mi maanaam Ceerno Seydou wi yo waɗoy to gétt béy to, mi maanaam ko mahane suudu.
Ceerno Seydou nee nag nañ ko def, yóbbul ci gétt gi ba ñu defaral ko néeg.
Mi maanaam Soxna Adama wi alaa, o nani koɗo kay teddinde koɗo
Waajuru Cheikh Oumar bu tedd bi ne loolu duñ ko def. Gan dañ koy teral.
Mi maanaam yo ar o naata e suudu am.
Na ñëw mu dugg ci sama néeg bi.
Mi maanaam Ceerno Seydou wi alaa.
Ceerno Seydou ne déedéet.
Mi maanaam ɗon suudu fewja.
Foofu nag lañu fexeel ba ñu am néeg.
Mi maanaam haa Yumma Aysa Abdullahi dañi suudu muɗum.
Ba Yumma Aysa Abdullahi am néegam.
Mi maanaam jooni noon kanko baabum Cheikh Oumar o ummi suudu Adama Aysa o, omo yonta suudu.
Léegi nag papay Cheikh Oumar jógee, dafa aye woon fale ci Yumma Aysa Abdullahi.
Mi maanaam o yejjiti toon nguru makko ɗo.
Mu fàtte fa der gi fi mu doon jullee.
Mi maanaam o ummi, o nder naati suudu to.
Léegi nag bi mu demee ba dugg ci néeg bi.
Mi maanaam Yumma Aysa Abdullahi hono jombaajo o ene tawi hankadi o naati kam.
Yumma Aysa Abdullahi kii, waajuram bu tedd bi Ceerno Seydou fekk dugg na ba pare.
Mi maanaam Ceerno Seydou wi Adama Aysa min de mi yejjiti toon nguram aduna.
Ceerno Seydou ne ko man de fàtte naa fa sama der gi, indil ma ko.
Mi maanaam o naati.
Fekk nag moom mu dugg na ba pare.
Mi maanaam o soñi suudu.
Mu tëj bunt bi.
Mi maanaam jooni noon Adama Aysa ari ene addi nguru ngu.
Adama Aysa bi mu ñëwee indi der gi.
Mi maanaam tawi o naati.
Fekk moom dugg na ba pare.
O hersi fuggude suudu.
Mu rus fëgg néeg bi.
Te o waawaa ruttaade, o Ceerno Seydou heɓaani.
Te munul delluwaat si Ceerno Seydou yërewul der gi.
Mi maanaam o waali ɗoon daraade toɓo ene toɓa.
Mu fanaan fa taxaw fa, taw muy sotti ci moom.
Haa salaatu yoni,
Ba fajar gi jot, Ceerno Seydou génn di dem jàkka ji.
Tawi
Mu fekk fa soxna Adama Aysa mu ngi taxaw foofu, taw bi taw na ci moom ba sebet.
Mi maanaam o wi, "Moni o?"
Mu ne ko, "Kii kan la ni?"
O wi ko mi Adama Aysa.
Mu ne, "Man la Adama Aysa."
O wi, "Ko ngonnoɗaa, ko addu ma ɗo jooni?"
Mu ne, "Foo nekkoon, lan moo la fa indi léegi?"
O wi, "Aan wiino yo mi addane nguru ma, mi ari gila nder mi tawi a naati."
Mu ne, "Yaa ma ne woon indil ma sama der gi, ma ñëw nag fekk nga dugg ba pare, ma rus laa foog.
Tawi mi waawaa hootde, mi nawa.
Te munuma ñibbi yóbbuwaat der gi.
Mi maanaam gila nden ko ɗon dari.
Depuis temps boobu bi nga ma woowee foofu ba léegi fii laa taxaw di la xaar."
Ñande heen noon.
Jour boobu nag Ceerno Seydou kontaan ci moom lool.
Maanaam duwanii mo duwaaw.
Mu ñaanal ko ñaan.
O wi, "Aan yo Allah rokke ɓiɗɗo mo ngannduɗaa."
Mu ne, "Yàlla na la Yàlla may doom joo xamante ni dina ëpp doomu ñu tudd, ñu judd ci zamaan boobu ñëpp, mu ëpp leen."
Mo innde mum ene yaha maanaam e banngeeji keewɗi e aduna he.
Boo xamante ni turam dina dem ci fépp ci àdduna bi.
Mi maanaam ma yo Allah rokke ɓiɗɗo mo ngannduɗaa ene ɓuuɓna ɓernde.
Yàlla na la Yàlla may doom joo xamante ni dina seddal sa xol ni nga seddalee sama xol.
Maanaam ñande heen Ceerno Seydou duwanii mo oɗon duwaaw.
Jour boobu Ceerno Seydou la ko ñaanal ñaan googu.
Maanaam on duwaaw noon ne wayno jaabaama.
Duwa ñaan googu nag dafa mel ni nag Yàlla nangu na ko.
Maanaam haa jooni.
Ba tey jii, Ba tey jii ñaan googu mooy dem.
on duwaaw yahata.
Jërëjëf. Xam naa bokk yi, bala may dolli ci li imam wax, Nanu ànd ak Thierno Cheikh Omar Tall, ànd ak moom ci néeg bu tedd bi nga xam ni ci la sunu waajur gane àdduna, muy Cheikh El Hadj Omarul Fuutiyu Tall.
Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant. Fi ñu taxaw nag, Cheikh Umarul Fuutiyu ci kër gi la ganee àdduna, ci néeg bii nekk ci ginnaaw, ci néeg bi la ganee àdduna. Ñan ñoo ko meññ? Mooy Seydou Antoumani Tall ak soxna Adama Ayse Tall. Ñoom ñooy waajuru Cheikh Umarul Fuutiyu. Mu ngi ganee àdduna nag ci néeg bi alarba bu mujj ci baraxlu. Mu ngi tomb 29 Shaaban. Waaw, guddi boobu la gane àdduna. Incha Allahu taala, mu nekk suba alxamis mu commencé di woor. Ci bés boobu moo nekkoon premier jour koor. Après Cheikh Umarul Fuutiyu, miracle bu mu njëkk woone ci àdduna mooy jour boobu la commencé di woor. Waajur yi nag, lu ne xool def nañ ko pour mu, maanaam mu namp jour boobu, mais nampuwul. Jour boobu la commencé di woor, ci premier jour bu mu juddoo, jour boobu la commencé def ay, maanaam wone ay miracle. Ñu xam ne nag xale bi du xale neen. Ci guddi boobu ak jour boobu la commencé, maanaam wone daal nitu Yàlla lañu am. Incha Allah, ci néeg bi la gane àdduna, ci maanaam alarba bu mujj ci baraxlu boobu sax. Moo tax léegi alarba bu jot rek, alarba boobu su ñëwaatee ci at bi, ñu defal ko ziar, di ñëw fii mboole maanaam jullit, maanaam ak taalibe ak soppe, ñu ngi ñëw fii ci alarba boobu di defal ko ziar bi nga xam ne Ceerno Bachir Mountaga Daha Tall mooy xalif général de la famille oumarienne, moom moo koy présider, moo ko jiite. Incha Allahu taala, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokk yi, ginnaaw bu ñu seetaanee élément boobu, mel na ni li tax ma laaj imaam question bi mooy li mu nettali daw na yaram ci diggante soxna ak boroom këram. Kon ndekete cëru Seex Al Xaaji Omar rëy gi mu rëy, la ca ëpp yaay ju nungu moo ko def. Kon loolu suñu koy indiwaat, danoo bëgg jigéeni réew mi, mais jigéeni àdduna, ñu xoolaat seen bopp ci nii nekk ak seen boroom kër, su fekkee ni ñu ngi bëgg lu baax. Kon nag yal na Yàlla taas nu ci barke ñaar ñu tedd ñooñu. Loolu nag laa xarwa. Kon ñaar bu ñu àndee mel noonu, war nañoo mën a am doom ju yéeme. Kon nag waaw, góor gi, imaam, waaw, suñu maam ju baax jooju, maam Cheikh Hadj Omarul Fuuti Taal, kon ñooñu ko yar, naka lañ ko yare, naka la màgge ci seen biir?
Ko min nani,
Li ñu dégg.
Ko min nani e jibineede Cheikh Oumar.
Li ñu dégg ci juddu Cheikh Oumar.
Walla ko adii jibineede Cheikh Oumar.
Wala balaa muy juddu sax.
Mbima kaawniiɗe peeñɗe heen.
Kéemtaan bëri nañ ci.
Mbima noon mbeɗa reeni heen kam fodde geɗe joyi.
Moom wattu na ci juróomi fànn.
Walla geɗe nayi kam.
Wala ñeenti fànn.
Mbima noon heen geɗel.
Benn bi.
Mbima sarifu gooto taw aliyanke. Sarifu gooto taw aliyanke.
Benn sharif dawaaliyanke.
Mbima ko joom kashfu no wonno.
Borom kashfu la.
Mbima o yiyatno annoore Cheikh Oumar.
Da doon gis leeru Cheikh Oumar ci côté.
e nder bannge Omo yiya annoore tan jamma, so leliima jamma.
Saa yu tëddee guddi rek dina gis leeru Cheikh Oumar.
Omo anndi maanaam nde ɗo annoore nani maanaam joomum suwa arde aduna taw.
Leer boobu moom xam na ni musu feeñagul ci àdduna.
Kono noon jamma fof omo yiya leer o.
Chaque guddi nag dina gis leer boobu.
Nani maanaam sahaa sahaa fof omo umma Sinjiiɗ ummotono.
Guddi gu ne dina doon jóge Singit ñëw foofu.
Omo aranno ɗo sahaa sahaa fof ƴeewde.
Ñëw fii ci Alwaar di seet annoore boobu.
Hoto hoɗi e Afrique.
Fu mu dekkee ci Afrique.
Nani maanaam o Ari ɗo e Halwaar, o tawi annoore nde ko ɗo woni.
Mu ñëw fii ci Alwaar nag benn yoon, fekk fi leer boobu fii la nekk.
Kono joomum suwaa arde aduna taw.
Mais borom leer bi juddagul sax, ñëwagul.
Min ma kadi o hoota.
Léegi nag mu ñibbi, bu ñëwee fii rek bu xool leer bi ñëw, bu fekkee ni ñëwagul mu ñibbi.
Min ma noon jooni noon, jooɗi haa ñalawma mo Cheikh Oumar jibinaa o.
Ñu toog ba jour Cheikh Oumar bi mu gën a see àdduna.
Min ma noon ñande heen o ari ɗo o tawi Cheikh Oumar jibinaama.
Jour boobu la fi ñëw fekk Cheikh Oumar juddu na.
O wi oo ɗo annoore, nde ɗo annoore ko nde ɗo njiyatnoomi.
Kon leer bi ma doon gis bii la woon.
Ma on ko sarifaaɓe Dawaliyankooɓe jeyanoo.
Kooku ci shérifu Dawaliyanke yi la bokk.
Ɗum ko heen geɗel gootel.
Loolu benn cër la ci.
Geɗel gonngel ngel.
Beneen fànn bi.
Woni maanaam Cheikh Tidiane.
Seydi Cheikh Ahmed Tidiane.
Kanko e Cheikh Oumar ɓe tawondiri e aduna.
Ñoom, moom ak Cheikh Oumar fekkente nañ ci àdduna bi.
Maanaam kono noon ɓe njiidaani.
Waaye nag gise wuñ.
Maanaam e ɗalli ɓe, kono aɓe njiidanno e alamul arwaahi, e to pittaali aɓe
Waaye nag dañu doon gise ci alamul arwaahi, ci ruux yi.
Ñande Cheikh Oumar jibinte.
Jour Cheikh Oumar bi muy gën a see àdduna.
Min Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ara Cheikh Tidiane.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ci Cheikh Tidiane.
Wii mo ar yah, min maana ar dañ almuudo keso, ene jogori jibineede, mo ngannduɗaa so jibinoyaama, ma naat laawol ma.
Ñëwal nga dem am, da nga am tey gan goo xamante ne juddagul, bu juddee nag, day nekk kilifa ci sa kii bi, yoon bi. Mooy tarixa tijaaniya.
Ma o saaktu laawol ma ngol haa
Dina yaatal tarixa tijaaniya bi ba mu gën a yaatu.
Ɗum ɗo noon ar hawroye hannde omo jogori jibineede.
Léegi nag ñëwal nga dem nga fekkee juddam.
Ɗum woni kanko Cheikh Tidiane o ummi Faas.
Looloo tax Cheikh Tidiane jóge Faas.
Ari hawrude ɗo e jamma mo jibinte
ñëw fekkee guddi googu, mooy Cheikh Oumar bi muy gënesee àdduna, ci guddi googu mu ñëw gënesee.
Maanaam nde o hooti.
Bi mu ñibbee.
Nde o hooti tawi maanaam almuɓɓe ɓe mbaɗi hadara subaka.
Bi mu ñibbee nag fekk taalibe yi def nañu xadara suba gi.
Maanaam ɓe njehi haa ɓe timmi, ɓe dañi Jawharatul Kamali jaɓe 11.
Ñu dem ba ci jawhara ba ñu am 11 per.
Maanaam jooni noon kamɓe almuɓɓe ɓe mbi ɗum noon taw Cheikh ko jooni ari ɓeyden heen yaɓere wootere.
Léegi nag ñu ne comme que léegi la Cheikh ñëw, Cheikh bi ñëw, nañ ci yokk beneen per.
Maanaam mbele eɗen daña ɓural rendude e makko hadara o.
Ndax ñu am ak moom ngëneel ba bi ci nekk ci xadara bi.
Ɗum addi maanaam jaɓe 12 ɗe, kono ko 11 tan wonno Jawharatul Kamali.
Jawhar wir kii bi, 11 rek la woon. Looloo tax ñu yokk per boobu muy 12. Pour ñu bokk, mun a ko bokk ak Cheikh Tidiane ci per boobu.
Ɗo koye gootel e kaaw ɓural Cheikh
Bii mooy bi ci kéemtaan Cheikh Oumar la bokk. Muy ñaar.
Maanaam kanko Cheikh Oumar kadi o wi.
Cheikh Oumar nee na.
Min, Allah rokki kam geɗe joyi.
Moom Cheikh Oumar nee na Yàlla may na ko bu juróomi mbir.
Maanaam ɗum, min maanaam ɗum ko hakkundam tan e Allah woni.
Loolu sama diggante ak Yàlla rek la nekk.
Mi alaa heen ceerno.
Awma ci benn sëriñ.
Min maanaam heen geɗel gootel.
Benn mbir bi.
Min maanaam so mi jooɗodiima e neɗɗo kala ko miiji mbeɗa nana.
Su ma toogee ak nit, lépp lu mu xalaat rek man dama koy xam.
Min maanaam ɗum ko ngal ganndal mi janngaani ɗum e ceerno.
Loolu xam-xam boobu jànguma ko ci benn sëriñ.
Min maanaam ko Allah tan ummi direct faade e am.
Yàlla, ci Yàlla la jógee rek ñëw ci man direct.
Min maanaam heen geɗel ɗimmel ngel.
Beneen mbir bi, ñaareelu mbir mi.
Min maanaam mbeɗa yiya Cheikh, mbeɗa yiya Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam.
Damay gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
E waktu fof mo njiɗmi yiide mo mbeɗa waawi.
Ci waxtu bu ma ko soxla gis rek dama koy gis.
Min maanaam ɗum ko to Allah, ngal ɗo ganndal mi janngaani ɗum
hay Loolu jànguma ko ci benn sëriñ, Yàlla, ci Yàlla la jógee rek ñëw ci man direct.
Min maanaam geɗel ɗimmel ngel.
Ñetteel bi.
Woni maanaam dañde mi yamiroore yo mi fellu jihaadi.
Ma am ndigal dem xare ji jihaad.
Min maanaam ɗum kadi ko to Allah tan ummori.
Loolu ci Yàlla rek la jógee, jànguma ko ci benn sëriñ.
Min maanaam Tarbinte mi fittaandu ndu anndaano hay huunde haa wona huunde haa annda Allah.
Ma yar ruuxu wala ma tarbiya bakkan ba bu xamul woon Yàlla, ba ma xamal ko Yàlla.
Maanaam ɗum kadi ko to Allah tan.
Loolu ci Yàlla rek la jógee. Jànguma ko ci benn sëriñ.
Yiide mi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e pinal.
Ma gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci, fekk nelewuma.
Maanaam ɗum kadi ko ɗum ko to Allah tan.
Loolu tamit ci Yàlla rek la jógee, jànguma ko ci benn sëriñ.
Ɗee ɗoo geɗe joyi.
Juróomi mbir yi.
Mi alaa heen ceerno.
Awma ci benn sëriñ.
So wonaa Allah tan.
Yàlla rek mooy sama sëriñ ci.
Ɗum ɗoon goongɗini konngol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu déggal nag kàddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu waxoon.
Inna lillahi ibadan tawalla Allahu
Inna lillahi tawalla Allahu ba'dan.
Allah ene jogii jeyaaɓe.
Yàlla am na ay
Allah ene jogii jeyaaɓe ɓe ngannduɗaa ɓee Maanaam ɓee ɗoo, maanaam ganndal ɗumen ummoto tan ko to Allah direct faade e joomum en.
Yàlla am na ay jaam. Ñoom seen xam-xam day jóge ci Yàlla rek direct ñëw ci ñoom.
Kanko Cheikh Oumar o dañi heen geɗal.
Cheikh Oumar am na ci.
Yo Allah barke maɓɓe, gila e aduna haa e laakara.
Yàlla.
Loolu de xanaa moo dellu ci ittaqullaha wa yuallimukumullah. Boo jëlee sa lépp jox Yàlla, Yàlla jàngalal la boppam. Waaye li nga nettali fii ci moom, Yàlla yenke ko Seex Alxaaji Omarul Fuuti. Dellu na ci bayit bi, alifa nuska wal ibadata tiflan wa hakada nujabaau. Kon moom même bi muy nekk tout tànk, ci la ko Yàlla baaxe yii mu ko baaxe yépp, ci yoo xam ne ay may la yoo xam ni Yàllaa ko def ci moom. Kon nag kii ku ne xam na ni cëram da koo indaale. Ndax ni mu nettalee mooy keroog bi nga xamante ni nii mi ngi gane àdduna, Cheikh fa mu ne ca Faas daa ñëw di ko ndokkeel si. Te bi mu koy ndokkeel si boobu, fi ñu toll woon ci wasifa mooy dañoo am 10 peri jawhara ak benn. Cheikh El Hadj Omar di door a gane àdduna, ñu ni kon nag nañ ci dolli benn per ngir ànd, ngir ndokkeel ko, mu nekk 12 per. Loolu nag ishaara la, te loolu am na lu muy junj. Kon nag yal na Yàlla fayal nu ñooñu, amin bi jaay Seydina Muhammad. Kon wax nga nu Cheikh El Hadj Omarul Fouti ndaka la màgge, maanaam ni ñu ko yare, nga xam ni néeg bi mu juddoo néegu xam-xam la, néegu wilaaya la, waaye néegu maarifa la, te mooy xam Yàlla, ndax loolu na nàmp. Te li nga wax léegi firndeel na ko. Waa léegi nag moom ñu ko jàngal, ñu ko dalal jàng, ak fan la dalee jàng? Bismillah.
Kanko Cheikh Oumar de, ko min nani ko kaaw makko adii mo.
Li ñu dégg ci Cheikh Oumar.
Ko kaaw makko adii mo diidande baa.
Nijaayam moo ko njëkk a bindal baa.
Mo ngannduɗaa, no wiyetenoo ko Elimaan Gira Hammat.
Mu ngi tudd Ilimaan Gira Hammat.
On diidani mo baa kanko.
Kooku moo ko diidal baa.
Wiyaama nde o diidanaa baa.
Ñu ne biñ ko bindalee baa.
Kaaw makko wii mo wii baa.
Nijaayam ne ko waxal baa.
Nde o wii baa.
Mu ne baa.
O wii maanaam wii siñi kon.
O wi ne ko siñi kon.
Wii maanaam Cheikh Omar wi alaa, aɗa yawtude siñi kon kay, annda ko baa o.
Mu ne balaa nga may jàllale ci siin bi nga wax ma baa bi lu muy firi, lu muy tekki.
On wii de mi anndaa ko baa firti, nganndu tan baa ko baa, mi anndaa.
Mu ne ko xaw ma baa lu muy firi, waaye xam naa ni baa baa la rek laa ko gisee.
Maanaam ɗum ɗon noon kam ko tan kaalmi.
Man moom fii rek laa ci yem.
Wi maanaam, mbeɗa anndi e baa noon ko wonaa ko ngannduɗaa ko aan kay.
Cheikh Oumar ne ko man xam naa ci baa loo xamante ni li nga xamul ci baa.
Mbeɗa anndi heen ko heewi. Kono noon jawten.
Mu ne xam naa ci lu bari, waaye nag nañu jàll rek.
O wi mo siin.
Ne ko siin.
O wi siin.
Moom Cheikh Oumar topp ci ne siin.
O wi mo miimarak.
Ne ko miimarak.
Ɗum yawtude kay e miimarak o. Miimarak ka noon ko siin o firtata.
Mu ne balaa ñuy jàll ci miim bi, ñu wax baa bi lu muy, siin bi lu muy firi.
O wi min mi anndaa ko siin tan nganndumi, mi anndaa ko.
Ne ko xaw ma siin bi lu muy firi de. Miim, siin bi lu muy firi, siin rek laa ci xam.
Mbiɗa anndi e siin ko wonaa ko kaalɗaa ko.
Mu ne xam naa ci siin fekk li nga, fekk bokkul ak li nga ci wax yow.
Kono jawten.
Mu ne nañ jàll rek.
O wi mo miimarak.
Ne ko miimarak.
Cheikh Umar topp si. Njàng bi nag doxul nag, nijaayam bi ne ko mu dem ci waajuram bu tedd bi, mooy papam Cheikh, mu ne sa doom ji bi nga ma joxoon léegi naa ko jàngal, man mënuma ko jàngal, moo ma ëpp xam-xam. Xoolal ndax di nga am sëriñ bu ma raw man, nga jox ko ko mu jàngal ko, ndax man moo ma raw. Jamono jooju nag xam-xam yaatuwul ni mu yaatee léegi. Foofu rek la commencé nag di jàng, mu continuer di jàng jàngam alxuraan ba mu wattu alxuraan ci loxoy waajuram jooju, ci nijaayam bu tedd boobu. Bi mu wattoo alxuraan ba pare, 12 at la amoon. Am na ñu wax loolu, am na ñu ne 7, 8. Bari na ci ay xilaaf. Bi mu demee ba mu wattu alxuraan, fekk magam demoon na Mauritanie, foofu la demoon jàngi alxuraan. Kooku mu ngi tudd Alpha Ahmadou. Kooku foofu la nekk ba mu wattu alxuraan. Bi mu ñëwaatee fii, mu jokk kii, mu continuer Cheikh Omar ci alxuraan bi ba mu jox ko ijaaz. Magam bi mu bokkal ndey ak baay moo ko jox ijaaz. Kooku mu ngi tudd Alpha Ahmad. Kooku ànd nañu dem ba Bandiagara. Li mu def ak Alpha Ahmadou bari na ci ay kéemtaan yoo xamante ni ñoom ñaar defante nañ ko. Seen diggante ñoom ñaar bari na ci ay wax yoo xamante ni mbaax la, mbaax la rek. Alpha Ahmadou kooku mooy waajuru Amadou Tijjaani Alpha. Ñoom ñoo des Bandiagara ba tey, ñoom ñoo fay sëriñ, ñoom ñoo yore nguur googu ba léegi foofu. Kooku moo jur Alpha Hashmi. Kooku mu ngi des Madinatul Munawwar. Alpha Hashmi bi mu demee Madinatul Munawwar, ginnaaw bi xare bi jeexee, léegi nag Alpha Hashmi dem continuer dem Madinatul Munawwar, foofu la toog. Mu des fa. Nit ku Yàlla may xel bu sell, dafa leer xam-xam nag. Kooku histoire am dafa xaw a nur ak histoire u Cheikh Omar. Ni nga ko waxee léegi, Yàlla rek moo leen wërsëgal xam-xam. Li mu def ak xam-xam, plateau bi xam du ko mën a jeexal.
Est-ce que, bokk yi, xanaa bala ñuy ñu ànd ak yéen dem ci barab bu sell bi nga xam ni ñi ngi fi ànd ak Thierno Cheikh Omar Tall. Garab moo fa ne, mais dóom moo fa nekkan. Foofu fa la ñu njëkkee jël àlluwa teg ko ci peggu suñu maam Alxaaji Omarul Fuutiyu Taal. Ñu suivre élément boobu.
Garab bi fu mu nekk, fii la ñu dalaloon Cheikh Umarul Fuutiyu Ba. Fii la commencé jàng Alquran, maanaam leer, maanaam xam-xamu Cheikh Umarul Fuutiyu fii mooy cosaanam.
Mbokk yi, ginnaaw bu ñu suivre élément boobu, xam ngeen ni imaam nettali na lu yéeme ci Seex Alxaaji Omar.
Ndax imaginer leen tout tànk bu ñëw ñu jox ko àlluwa, sëriñam ni ko alif, mu ni ko alif, mu ni ko baa, mu ni ko baa, mu bëgg a jàll, mu ni ko waaw, luy baa? Sëriñ bi gàgg, ndax xam sëriñ bi xamul luy baa. Te ndongo bu ndaw bi moo ko ni waaw, luy baa bala ñoo jàll ci siin? Mu ni ko xam naa ci baa bi lu bokkul ak baa kese kese. Te sëriñ bi ko fas yéene jàngal moom xamul ci baa lu dul baa. Kéemaan foofu la tàmbalee. Xam-xam daf di ñett. Dafa am xam-xamu riwaaya, mooy xam-xam yi ci bibliothèque yi. Am xam-xamu diraaya, mooy xam-xam boo xam ne Yàllaa koy yenke jaam bi. Am xam-xam boo xam ne ludaniyaat la, mooy xam-xam boo xam ne nii Yàlla ci boppam moo koy baaxee jaam bi. Ittaqullaha wa yuallimukumullah. Mel na nag bu ñu déggee lii nga xam ne moom la imam nettali, day wane ni ñetti xam-xam yooyu yëpp Seex Al Xaaji Omarul Fuuti yi incarné woon na ko, amee woon na ko, te wane na ko bi muy door a dal jàng. Bi muy mokkal alxuraan, wax nga léegi ni wuute da cee am, boobu amoon na 8 at, ñii wax ne am na 12 at. Mais li gën a yéeme ci njàngam mooy zakaauhu, maanaam dañoo wax ni moom intelligence am ci wàllu jàng dafa yéeman ñëpp, ba ku mu daan jaar ci yow di jàng sax da ngay jaaxle ci kii, xel mii ko Yàlla defal nu mu demee noonu. Loolu loo nu ci mën a dollil, imaam?
Kanko Cheikh Oumar.
Moom Cheikh Oumar bi ko Yàlla may ci xel.
Ɗum hay wuurdunooɓe e makko ɓe.
Loolu même ñuy dundoon ak moom sax dafa leen jaaxal.
Sababu nde maanaam o ɓamde haqqilantaagal timmungal.
Commencé jàng ak xel boo xamante ne bu mot.
Woni ma ko adii nde o naatata jaŋde.
Lu njëkk balaa muy dugg alxuraan, balaa muy dugg jàng, balaa muy dal jàng.
Maanaam omo fijjatnoo e sukaaɓe giƴiiko en.
Da doon fo ak ay xale, moromam xale yi, balaa muy dugg jàng.
Maanaam sukaaɓe sen pija, moni fof haalana ko ko miijo muɗum addi.
Kenn ku ne di wax sa xalaat rek.
Jooni noon e nder fijirde makko e sukaaɓe ɓe, tawi ɓe naataani jaŋde.
Ci foom boobu ci xale, li mu doon fowee moom.
O wi min de so mi wuuri e nguurndam, moni fof ene haala ko yiɗi wonde e nguurndam mum.
Kenn ku ne muy wax lu mu bëgg a doon bu màggee.
Woni maanaam o wi min de njiɗmi tan so mi mawni.
Mu ne man de su ma màggee.
Njiɗmi tan ko yahde Makka e Madina.
Dama bëgg a dem Makka ak Madina rek.
Sukaaɓe ɓe mbi ko woni Makka e Madina?
Mu ne xale yi, moromam yi ne ko lan mooy Makka ak wala Madina?
Minen de min meeɗaa nande ngol ɗo konngol so wonaa e ma.
Ñun moom musuñu ko dégg bu dul ci yow.
Ah, o wi Makka e Madina kay ko huunde anndaande.
Mu ne Makka ak Madina kay loolu lu ñu xam la.
Kala juulɗo ene yiɗi yahde Makka e Madina.
Bépp jullit bëgg na dem Makka ak Madina.
Sukaaɓe ɓe ɗum jaafi ɗumen no feewi.
Xale yi loolu jaaxal leen lool.
Maanaam nde ɓe kooti ɓe naamni jiknaaɓe maɓɓe.
Bi ñu demee ni kenn ku ne di laaj waajuram, papa, lan mooy Makka ak Madina?
Holto nanɗon nden ɗum?
Ñu ne ko, seen waajur yi ñu ne leen, fan ngeen déggee tur boobu?
O wi minen de minen ko Umar ene haala ɗum.
Ñun de Cheikh Omar la ñu dégg muy wax loolu, dafa bëgg a dem Makka ak Madina.
Ah, o suka de so mbaɗi ndentoɗon ɗum.
Ñu ne xale buy de bu ngeen munee ngeen moytu ko.
Sabu o ko haalata ko, haaluuji mawɓe wonaa
Nde ndax li muy wax waxu mag la, du waxu xale.
Maanaam ɗum ɗon noon ko gila nden o ɓamde haqqilantaagal.
Depuis temps boobu nag la commencé ci xelam boobu bu sell bi.
Ɗum ɗon noon so tawi joomum mawnoyi, wonoyi ko woni o.
Loolu nag bu demee ba boromam, borom xel boobu bu sell ci xale, bu demee ba màgget, yore, mu nekk lu mu nekk.
Maanaam ene haani wiyeede dañi ko dañi ko.
Loolu war nañ ko wax ni am na lu mu am.
Kanko o woni joom haqqille gila o suwa haqqille, o suwa dañde duuɓi haqqilantaagal.
Am na xel depuis bi mu, balaa muy am âge am xel la amee xel boobu.
Ɗum ɗon noon, maanaam on, maanaam neɗɗo waawaa ƴiisaade ganndal mum walla ko foti dañde walla ko foti wonde.
Nit mënul wax ni lii la mën a nekk wala lële la mën a am ndax wilaaya bi ko Yàlla jox.
Wilaaya.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf al imam Thierno Mamour Tall. Li nga indi ci loolu nga xam ne Cheikh Al Hadji Omar bi muy nekk tu tànk la ko wone, ci ànd ak ay moroomam, kenn ku ne naan nangam laa bëgg a doon, mun leen man dama bëgg dem Makka ak Medina, ñu ni ko loolu mësuñu koo dégg. Loolu li muy wane rek mooy moom li mu judduwaale, Yàllaa ko mooñaale ak moom rek moo gane ko àdduna. Ndax li arab yi wax ni ijaal xayaalaka saamiyan, nit koo gis mu màgg rek jeneeram day màgg, jeneeram day rëy. Moom nag jeneeram bi muy nekk tout tànk sax dafa rëy. Kon nag yal na Yàlla taas nu ci barke. Mu mel ni rek kon ñi ngi woon fii ci Alwaar, ci néeg bu dëkk bu tedd bii, ci kër gu tedd gi nga xam ni ci la suñu waajur woowu gane àdduna, doon séq waxtaan ak al imaamu ratib bu Alwaar, imaam Thierno Mamour Tall. Dégg ngeen tey question yi ñu ko laaj yëpp, mu tontu ci lu xam ne macha Allah am na solo lool. Wax nañu ñan ñoo ko meññ, mu nekk ay waajur yoo xam ne royuwaay lañu. Wax nañu moom ci boppam bi mu ganee àdduna, kéemaan yi nga xam ne wane na ko bi mu ganee àdduna. Waaye tamit wan nañu àdduna même ni mu màggee, kéemaan yi nga xamante ni wane na ko. Mais ba ca gën a yéeme nag, sëriñ ba ko doon jàngal dafa jommi keroog bi nga xamee ne mi ngi koy jàngal. Zalika nag fadlullahi yutihi man yasha. Yàllaa yor ngëneel ak mbaax, te fu ko neex foofa la koy sotti. Soob na ko nag mu sotti ko ci dënnu góoru Yàlla gii di Xaaja Omarul Fuutiyu Taal. Kon nag yal na Yàlla tas nu ci barkeem. Xam ngeen ni fii ci Alwaar fi la dugge xalwa, den ci ñëw ci barab boo xam ne def na fa 41 fan. Xam ngeen ni moom fi mu jaar ci Sénégal ak Afrique yaatu na. Waaye tey dañu ni woon dañuy ñëw ba fii nga xam ne mooy Alwaar, nga xam ne fi la ganee àdduna, ñu ñëw fi waxtaan ci ak gane àddunaam. Kon nag incha Allahu na ngeen nu topp ànd ak ñun, daanu am yeneeni plateau yoo xam ne incha Allah daañu ko dolli ci góor gu tedd gii, borom xam-xam bu mag bii, borom jihaad ju mag ji, kii nga xam ne moo wesaare l'islam fii ci Afrique sowu jant. Kon nag bala ñuy tàggatoo, ñu ngi ci minute yu mujj, dañuy jox imaam rek mu joxe kàddu yu mujj. Imaam, kon na nga joxe sa kàddu yu mujj.
Lu jiitu ñu ngi sant Yàlla. Ñu nekk sabab lii, ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp. Yéen ñi jóge Dakar, yore seen jëmm ji, seen ak seen yeewute bi.
Yiɗde mawninde e humpitaade geɗe Cheikh Oumar.
Ndax ngeen bugg a xam ci Cheikh Oumar, bugg a leeral kadi aussi mbiru Cheikh Oumar.
Min noon ɗum ɗo ngaddanaa men, ko ngaddanɗaa men ko malu manngu ngu ngannduɗaa.
Li ngeen ñu indil fii, ngëneel la bu mag la.
Min maanaam e teddungal manngal.
Ci teraanga ju rëy.
Min maanaam so mi wiyeede yo haal e Cheikh Oumar.
Ndax ñu ne la waxal ci Cheikh Oumar.
Min maanaam ko njorto mawɗo joomum en jogee e joomum en.
Am ci yow njort bu rëy rek moo tax ñu lay wax loolu, waxal ci Cheikh Oumar.
Min maanaam ko yiɗde mon Cheikh Oumar onon no foti noon.
Seen cofeel ci Cheikh Oumar rek moo tax ngeen wax lii, ngeen ñëw fii.
Ɗum waɗi maanaam ɗum jarani mo fof.
Moo tax mu jaral leen lépp.
Maanaam waɗde heen jawdi mon.
Ngeen def ci seen alal.
Waɗde heen dépense uji moɗon.
Ngeen def ci seen déplacement, ngeen jógee ba Dakar fi ngeen jógee.
Anndude Cheikh Oumar.
Ndax ngeen bëgg a xam Cheikh Oumar.
Mawninde geɗe Cheikh Oumar.
Bëgg a màggal mbiru Cheikh Oumar.
Mawninde l'islam fof.
Bëgg a màggal l'islam bépp.
Min maanaam ko malu manngu ngaddanɗon amen.
Loolu ngëneel bu mag a mag ngeen fi indi.
Min dañi heen weltaare no feewi.
Am nañ ci kontaante bu rëy.
Amin jogii heen kadi njorto moƴƴo to bannge Allah.
Am nañ ci njort bu rafet ci côté Yàlla.
Maanaam sabu min maanaam salihaat ɗum min maanaam jangtoɗe, min maanaam waliyaaɓe Allah.
Na ngeen wax ci wali Yàlla yi.
Maanaam jangtoɗe geɗe maɓɓe.
Na ngeen wax seen wax.
Min maanaam sen kaali, seɗen kaala ɓure waliyaaɓe Allah.
Bu ñuy wax ngeneel wali Yàlla yi.
Moƴƴere Allah ma jippa e meɗen.
Mbaaxu Yàlla dina wàcc si ñun ñëpp.
Maanaam ɗum ɗon
Léegi nag loolu ngeneel ngeen fi indi, Yàlla ñu Yàlla boole ñu ñépp ci ngeneel googu. Lii teraanga la, teraanga la ci lislaam, bëgg lislaam la, bëgg yaatal lislaam. Ndax ngeen da ngeen bëgg a découvrir lépp luy lislaam ci Cheikh, lu Cheikh Umar defoon lépp da ngeen ko bëgg a couvrir, jullit ñépp rek bokk ci am ngeneel boobu. Loolu Yàlla ñu Yàlla xejal ci loolu, ci yërmandam jooju. Yàlla ñu Yàlla may ñu dund ci lislaam, dee ci lislaam, defal ko mboolem jullit.
Jërëjëf imam. Jërëjëf imam. Xanaa rek ñu nuyu la, sant la bu baax, jël nuyoo bi nag teg ko ci képp koo xam ne yaa ngi yeewoo Alwaar, di leen nuyu, di leen bége. Tabaarakallaahu, yal na Yàlla yokk xéewal ci biir dëkk bi. Di sant bu baax Serigne Thierno Madani Tall, alxalifatul omariya, moom mi nga xam ne moo nu jiitu fii ci barab yi ba fépp foo xam ne ñëw nañ fi, tabaarakallaahu, moom lañ fiy fekk, ñu yaatal nu ci biir ak ci biti. Ñi ngi koy ñaanal Yàlla, xilaafa gi yal na ko ci Yàlla gën a dëgëral te gën koo kartanal bu baax a baax. Di nuyu rek El Hadji Thierno Bane, mu nekk ku baax, nekk fële ca Grand Yoff, moom it ci ñi jàpp ci yoon wi ci la bokk, ñi ngi koy sant bu baax a baax. Waaye di sant nag suñu goro El Hadji Samba Ndiaye ak soxna na Fatou Anne. Ñoom defe naa bi ñuy def émission bi di ko waaj, ci ñoom lañ ko jaare. Wax dëgg Yàlla, ñu def ci cawarte gu am solo, jàpp ci ci biir ak ci biti. Kon nag ñooñu ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Di sant nag képp koo xam ne rek yaa ngi safoo émission Daaray Mag Ñi, ca mooy Minbaru Saalihiin. Waaye rek ñu sant ñii, ñu sant ku ñuy wax Mor Sey ak waa garage Mboro yëpp, sant ku ñuy wax Aatu Gay ci Tiwaawan, sant ku ñuy wax Aji Diop, ma nga dëkk Tëngéej, di yaay ci soxna Awa Samb, suñu secrétaire. Di sant Alxasan Ndiaye ak ku ñuy wax Kuuna Kamara, ñu ñëpp suñu goro lañ, ñu sant leen. Waaye nag ngeen may ma tamit ma sant bu baax sama chéri, mooy Xadijatu Muniru Ndiaye, di soxna Moustapha Ndiaye fële ca France. Di nuyu bu baax inspecteur Lamine Diop, di nuyu suñu mbokki saawi, rawatina suñu mbokk Yuga Ndaw, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu Mbay Maar, di ko sant, di nuyu imam Samba Diop, koy rafetlu émission Daaray Mag Ñi la, di ci woote bés bu nekk. Di nuyu daal Sénégal yëpp, di nuyu ñëpp ñoo xam ne nii ñi ngi safoo émission bi nga wax mooy émission Daaray Mag Ñi. Waaye nag bala ñuy jeexal, fokk nu sant bokk yu baax yi nga xam ni bu ñuy jóge Dakar, ñu nag ñoom la ñuy ànd, ñu yore caméra yi, te ñooy tax liggéey bi ngeen mën koo suivre ci àdduna yëpp. Jiital ci suñu mbokk Seydina Omar Gueye ak Seydina Omar Tall ak Seydina Maam Ousmane Ndiaye ak suñu mbokk Yoro Seck. Defe naa ñooñu la ñu àndal jóge ba Dakar, jaar Njum, ñëw fii ci Alwaar, fas yéene dem incha Allah Hoore Fonde ak barab yu sell yi nga xam ni yëpp góor gu tedd googu teg na fa tànkam ngir Yàlla ak réew mi nga xam ne mooy Sénégal ak àdduna, ñoo xam liggéeyu Seex Al Xaaji Omar Fuuti yi. Yal na Yàlla fay ñëpp, ñi ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ngeen baal nu àq.